Dakar li mu am pont, est-ce que yeneen capitale am nañ ko pont? Mais réglé wul embouteillage, parce que fi ñuy ni ñuy orienté pont yi, du foofu la embouteillage bi di nekk. Donc volonté bi ak coût projet bi lu mu mooy coûter ci ñoom rek, ñu mën a damm def seen poche, le bien-être des Sénégalais ñoru leen.
Te da nga wax lu am solo, mooy lii tax ñuy dévier di changer yeneen côté yi nga ko doon jëmale sens bi, dañ fay gis lu xel mën a nangu. Foo xamante ni ay banque, ay station, ay yooyu rek fa daje. Yoo xamante ne ni ñu nekk ci biti réew ñoo ko moom. Parce que ay banque rek ñoo dajaloo ci Kër Massar. Rangé boobu.
Ñoo daje Foofu boo leen bëggee yëkkati, xëy na tu veux pas Voilà, def lu naqari partenaire wala.
xëy na seen intérêt.
En fait volonté.
Tappale def ci bëri quoi.
Bëgg-bëggu Sénégalais yi ji bi moo nekkul woon au cœur des priorités ñi nga xam ne ñoo ñu diriger. Ji bi, embouteillage yu Dakar, on perd des milliards ci embouteillage yu Dakar.
Ah oui.
Ji bi, xam nga su may def si émission Sénégal 7, jugee HLM pour ñëw, minimum dinaa def une heure de temps ci tali bi. Xam nga loolu?
HLM gi.
HLM.
Gi.
Minimum.
C'est pas normal.
su ma Suurul une heure de temps d'intervalle ak émission bi, du ma arrivé en maam, damay ñëw en retard.
Kii nee na ma nee ko HLM lay wax, waaye ku jógee Patte d'Oie gii rek balaa ngay romb si ses nee na ma.
Mais wax na dëgg.
Fi ngay fanaan.
Xam nga lu tax? Xam nga Patte d'Oie, boo ñëwee ba Nabil Choucair bi, da ngay fekk oto yi di yab. Mais est-ce que xam ngeen problème bi yëpp oto yi yab la? Fan yële dama xamul ndax le ministre moo joxoon directive pas, mais gisoon naa ñu teg ay barrières, tere leen ñuy gaare di yab ay clients ba ay quelques mètres.
Accompagné de force de l'ordre yi ma daan gis.
Waaw, da ngay gis ne yoon bi da doon fluide. Mais nan la Sénégal ca digg autoroute nit di gaare di yab, nit ñi di ko romb di ko gis ci diggu autoroute quoi.
Mais nag loolu indiscipline bokk na ci de.
Non mais Sénégal, non, ce pays, maa ngi sànq benn vidéo, ñaar ñi doon xeex te policier bi takkal leen lam, ki doon commenter vidéo bi ne ce pays est malade moralement. Mais dëgg la, Sénégal y a trop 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 d'anarchie, on perd des milliards ci tali bi. Da ngay génn bëgg dem fenn, yow boo xalaatee embouteillage rek, yow da ngay découragé.
Non, da ngay découragé.
Mais temps bi ngay passé pour régler ay business, mais loolu li ci état Sénégal di perte ci ay milliards, kenn xamul ni mu toll. Donc maa ngi invité côté boobu moom le ministre El Malick Ndiaye vraiment. Bu ñuy defarati pont fu mu mënti doon, étude projet yi ñu koy jox sénégalais yi emprunté tali yooyu. Tey jaar ci pont yooyu, xam fi embouteillage bi di metti, jëli ab technicien tubaab mu ñëw rek taxaw na la bon nii lañ koy tracé, te kooku xamul embouteillage yu Dakar yi, mais mënu ko régler.
Du yoon. Moo tax am na benn mbokk bu naan ma jibi neel Cheikh bi route nationale Pikine wetu usine fer bi, wax leen ci ngir yàlla ci passage piéton yi kenn du am foo dox. Vidéo na ko sax envoyé quoi. Te effectivement il a raison, ndax ay yoo xam te ni kenn comprendrewul yu ñu fa teg ci wet gi. Donc ce pays daal bëri na yoo xam te ne nii.
Bëri na yu ñu war na joyanti bu baax a baax
quoi. Mais Cheikh Ousmane, alors ñu poursuit ba tey, mais nga mayaat ma tuuti 30 secondes rek ma nuyuwaat gars yi, ndaxte ñun ak ñoom ñoo bokk émission bi. Khalil Barxam sa xarit mu ngi lay nuyu.
Maa ngi koy ziar.
Khalil, ñu ngi leen di ziar.
Naa dinañ gisee Kaolack incha allah.
Waaw, borom yéen borom Kaolack, mais xanaa di ngeen ma invité nag.
Ah, yow invité wut la ba tey.
Ah.
Non, yow boo ñëwul kenn du gàmmu. Yow yaay tëj gàmmu gi.
Kon ren gàmmu gi Kaolack laa jëm.
Yow yaay tëj gàmmu gi.
Yéen daal man ren incha allah kon fa laa jëm. Mor Ndiaye Kébé maa ngi lay nuyu, Ndeye Sène, yéen ñëpp, ma Ndiaye Guèye ziar naa leen. Ah, jërë ngeen jëf ci message yi, waaye daa ngeen di aimer, commenter, partager rek ñu àndandoo ak yéen ci émission bi. Jibi Ñang ziar naa la. Ah, Khalil wax naa ko léegi, ah ñoom Edale Badiane Diémé Yacine Kodou Kodou Mbaye, tout le monde, ah ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Maa ngi wéyal ba tey ak Cheikh Ousmane Touré, seen xarit, seen soppe, sunu soppe ñun ñëpp en tout cas. Cheikh Ousmane, kon ginnaaw discours bi sax xëy na bu fekkee day am, ñu ngi ciy xaarandi lu jëm ci wàllu assemblée nationale. Assemblée nationale ñu ngi leen woo plénière. Waaye lu ko moyul mooy ñu ngi ciy wax wàllu déclaration politique générale bu le premier ministre Ousmane Sonko. Day amam du am?
Waaw, man de li ma jàpp
mooy.
Mooy bu dee da ngay def le profilage de Ousmane Sonko. Nit ki quoi, nit ki ni mu bindoo, ni mu mel, jikkoom. Ngay jàpp ne Ousmane kenn du ko jam naa ni.
Maanaam.
Maanaam Ousmane buggul, ñemewul, du ko def, sañu ko. Ousmane boo xoolee xam ni loolu buggul di ko dégg, élément de langage yooyu gis nga ko ak Macky Sall. Doo ko fi nemmeeku tuur. Ay arrestation la mujjee. Ousmane buggul loolu. Du moment que ni député yi défier nañ ko rek, man dama jàpp ni dana ñëw. Bu dee da nga jàngat l'homme, personnalité am. Mais boo ñuy stratégie politique, du ci intérêt mu dem janoog assemblée bi, ndax assemblée bu ñuy tas la. Comme que dañ koy tas, ñi fa nekk seen gémmiñ day nàcc.
Ku gémminam di nàcc du wax jàmm. Bu fa ñëwee, lu ne danañ ko def pour essayer seulement de l'humilier. Donc stratégiquement du intérêt mu dem ci assemblée bi. Mais man su ma leen doon conseiller, une pierre deux coups la Ousmane di def assemblée.
Maanaam?
Day ñëw wax ba pare, ñu pare plénière bi guddi, président tas assemblée bi, ñu publier décret bi, assemblée bi tas. Moo ko doon xelal, loolu lay def, une pierre deux coups. Day janoog député yi, ñuy wax mu tontu, fësal seen gestion ci réew mi, catastrophe yi ñu fi def, xaalis yi ñu détourné, yàq gi ñu yàq réew mi, caxat gi ñu caxat caxatee réew mi ak ñi leen commandé yónni leen assemblée. Su paree yëf yi jeex guddi, président tas assemblée.
Kon l'idéal mooy mu bàyyi Ousmane Sonko, le premier ministre, dem def déclaration politique générale devant les députés.
bu paree Bu paree rek ñu publier décret bi.
Ne tas nañu assemblée.
Tas nañu assemblée bi. Man loolu moo ma doon gënal. Mooy une pierre deux coups boobu. Benn date, ñaari xew-xew.
Benn date.
DPG, tas assemblée. Wax ba frankulaay. Waaw, jox leen paas, jox leen yóbbal. Man boobu ma gënaloon.
Mais léegi ñu ñëw ci contenu de déclaration politique générale. Bii baa dina wuteeg, su fekkee day am, day wuteeg yeneen yi.
Bu baax, parce que bii bilan lay njëkk doon ba pare, bilan, état des lieux, door a wax fi ñu jëm. État des lieux bi rek yaakaar naa dana jël moitié bi. Parce que jibi niveau yàqu-yàqu foo ko nat ci réew mi jéggi na dayoo. Ci détournement, ci malversation, ci lever ay fonds, ci projet fictif, emploi fictif, dafa bëri, surfacturation, licence yu ñu signal ay nit te amuñu. D'ailleurs am na kenn kuy jéem a jaay licence am fan yi, koo xam signal nañ ko depuis 5 ans, licence d'exploitation minier, exploité wu ko, dem na wuti ay partenaires allemands. Biñ ko yëgee nag, fexe nañ ba les autorités concernées ñu fexe ba message bi agsi ci ñoom. Li ma ci metti rek mooy kim ci doon lëkkalool, wax dëgg yàlla, kooku bi ma ko déggee am naa ci kersa. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen jibi. Yooyu yëpp boo ko dajalee teg ci table bi, mais état des lieux lay njëkk doon. Moo tax nag ñiy commandé ñi nekk assemblée doon def tout leur possible ngir DPG bañ am. Parce que DPG bi bu amee ba président, ba premier ministre def état des lieux, wax fi mu fekk réew mi, bari na ñoo xam ne ci réew mi dootuñ fa amati kàddu. Waaw, ndax ñaaw téef yu sori yi ñu niñ yoree woon réew mi.
Comme ñan?
Bari na, bugguma tudd.
D'accord.
Mais bu ci premier ministre ñëwee rek, gars yi dinañ xam ñan la.
Léegi kon ñoom surtout ñi nekk ci majorité bi actuellement, nekk ci fare ci opposition bi, li ñuy sàkku fan yi ñu génn mu nekkoon motion de censure. Motion de censure ba kon tàbbi na géej.
Non, motion de censure moom taxu kooku tàbbi na géej. Yaakaar naa premier ministre ak président ci seen xarañteef fexe nañ ba désamorcer bombe boobu. Duñ leen may fu ñu yekkee seen nàkk foofu. Bu dee tasuñ ko le 12, su PM ñëwee assemblée, su waxee pare, ñu tas ko.
Ñu tas ko.
Donc Abdou moom na rembale ay bagage am. Gis naa ko nag fan yi mu agité.
Moom daa mel ni moom mooy chef de l'opposition De léegi.
ñun xëyuñ tukki. Naan ay ñun duñu xëy tukki. Abdou ankañ, Abdou nguur gee la boole ci yëf yi di bu nguur gi jeexee mu jeex. Léegi Abdou buy tukki, bu demee salon d'honneur du fa jaar, gétt bay lay jaar comme ñëpp.
Mbëkkante.
Ah donc Donc nguur gee ko boole woon ci yooyu yëpp.
rang ni ñëpp. Moom.
Patron Macky Sall bi mu génnee ci nguur gi, gars yi daan nañ mbëkkanteeg moom muy diri ay valise am. Loola yaa dina.
Àdduna gudd tànk.
Mujj gi faluwaat na, gars yi di ko teelaat ay valise am.
Àdduna gudd tànk.
Loola yaa dina.
Àdduna gudd tànk, àdduna li muy gudd tànk, ñu gis ne kii di nekkoon ñoom seen mbër ci jongante yi ñu génn di présidentielle bi, Amadou Ba.
Le candidat malheureux.
Waaw, nee na léegi day jël ay responsabilités ndax looloo tax mu wax ko. Nouvelle responsabilité.
Yéen doo ko jël te am daal ji bi Amadou Ba, man dama yaakaar ne xaalisam bi daanu ci génne asaka.
Lu tax nga wax
Niñ ko wëree rek di ko nax, di ko dugal ci lu ne, xaalisam di ci dem. Amadou Ba daanut génne asaka, dama yaakaar maanaam asaka ci alalam ji la yàlla nekk di jël lii, moo def moo koy dugaloo ci lii yëpp, mu ne candidat, créer parti, jël ay responsabilités yu bees. Non, man dama gëm ne Amadou Ba daanut génne asaka.
Loolu nga foog.
Waaw, asaka ji daal la yàlla nekk di jël nii ci alalam ji.
Mais déjà tur.